Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma yi, di leen waxal jumaa mubaaraka, comme niñ koy ànd ak yéen nag ci tegtal yi ñaare ci bisub ajuma. Tey nag dañ leen may yaari tegtal yu am solo ci wàllu doom. Benn bi ci wàllu am doom lay dox, beneen bi ci des ci wàllu am doom bu góor. Xam ngeen ne doom dafa bokk ci lu am solo ci ab sëy, du ci sart nag, waaye bokk na ci li koy neexal, bokk na ci li koy dëgëral. Liy tax nit du am doom nag moom bari na, ay feebar yu baree bari dina koy waral. Mën naa ne ci ku jigéen ki lu mel ne ay trompe yu bougé, yu mel ni fibrome, yu mel ne kyste ak yu baree bare, ba ci ndoxum siti wala hémorroïde yu bari daal mën na koy tegtale, ba ci rab, ba ci ak ndëmb, ba ci saytaane, ba ci liggéey, yooyu yëpp da koy def. Bu dee ci ku góor ki it, lu mel ni man yom faible, amul doole wala jaan ña ca war amu ko. Ginnaaw ba loolu yëpp weesoo nag, am na ci ñoo xam ne dara du leen dal, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Benn feebar yooyu ma fi lim ci wàllu tubaab duñ ko am. Bu ko defee nag, bu fekkee rab la wala yooyu moom dañ koy da ko war a faju. Am na ci ñoo xam ne sax yaar yépp danañ ci mucc, du rab du dara, waaye am doom da leen di jafe. Su boobaa nag, yaari tegtal yi ma lay may, yow mi may déglu, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, boo koy faral di ko jëfandikoo, Yàlla mën na koo yombal ba nga am ko, incha Allah. Tegtal bu njëkk bi nag, bi nga xam ne day yombal am doom moom, su fekkee amoo feebar, amoo gàllankoor, ngay faral di ko def, Yàlla mën na ko yombal te bari na lu muy daje. Muy laaye bi ma lay bëgg a wax di: lillahi mulku samawati wal ard, yaxluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau zakuur. Foofu nga yem, yahabu liman wa yahabu liman yashaau zakuur, foofu nga yem. Su ko defee nag, danga koy bind juróom-ñaari yoon, nga koy jox soxna si mu koy naan. Beneen bi nga bindal ko ko téere mu koy takk ci ndiggam. Waxtu yum koy naana nag, taamu nañ ci waxtu wu setee, maanaam bu gisee ak mbaaxam wala bu amee gan ba gan ga dem. Yooyu yëpp ay waxe ni teggin la ci wolof, maanaa ci gàttal daal soo ko xamut mooy reegal. Soxna si bu gisee reegalam ba set, 10 fan yooyee ya ca topp, yooyu lañ gën a taamu ci ku am doom nga cay joteeg sa boroom kër, ak itamit nga cay def tegtal bii ma la wax. Boo ca tollee nga koy bind di ko naan. Bu ko defee, boo ko bindee saafara rek, boo ca tollee ca 10 fan ya tega ca ginnaaw ba nga setee, ngay faral di jëfandikoo tegtal bii. Léegi boo ko defee ay yoon, Yàlla mën naa yombal nga jël ab ëmb. Ginnaaw ba nag gàllankoor ya ma la waxoon bam dañee ci yow. Beneen bit, ki nga xam ne dafa yittewoo doom ju góor tam jafe ko lool, moom it baat bi boo koy faral di ko bind di ko naan ca boo jëlee ëmb, benn baat la bu ne ci Alxuraan, maa salaka kum, foofu rek nga yem. Maa salaka kum, baat boobu ngay bind juróom-ñaari yoon wala nga bind ko juróom-ñeenti yoon. Jamono ba nga koy naanee nag Mooy sa weer wu njëkk wala ñaareel ba ba ñetteel ba, bu mu weesu weeru ñetteel ba. Waaw, maanaam yetti weer yu njëkk yi daal moom nga koy bind di ko naan. Moom it tegtal la boobu bari na lu muy daje ci ki nga xam ne xañ na dafa bëgg doom ju góor, muy baatu maa salakakum. Kon mbokk yi, yaari tegtal yooyu lañ leen mayoon ci jëm ci wàllu doom ak doom ju góor. Yàlla na ci Yàlla def barke képp ku ko jëfandikoo. Yàlla na la ci Yàlla defal sak fajug aajo, barke alquraanu karim. Kon mbokk yi, may ñaare yooyu lañ leen mayoon tey jii ci àjjuma ji, doon leen ko ziyaara. Di leen fàttali na ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dund.